L'équipe de la TMS TV et Thierno Moule Sow, le khalife général des djinns, vous souhaite un excellent ramadan.
Te dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee. Te dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee. Doomu ndey am nañ seen yóbbante, nanu gisee. Chez le khalife général Thierno Moule Sow Soundiata Keita, le roi des djinns. Aye, léegi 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 léegi. Xoolal, xoolal lii ndax jaadu na. Xoolal, xoolal lii ndax jaadu na. Dama jékki-jékki sama bopp metti, looy metti, sama tànk metti, testan yi metti. Xoolal, xoolal lii ndax jaadu na. Danga jaale jaale mu metti metti, nga bugg a wér. Waaw, maa bugg a wér, man mii maa bugg a wér. Teloo danga jaaxle jaaxle mu metti metti, nga bugg a wér. Waaw, maa bugg a wér, man mii maa bugg a wér. Teloo kon topp ma, waaxul topp ma, ma yóbbu la ci doomu soxna Mariama Kamara Cerno Moule Sow. Léegi léegi nga am loo gis, léegi léegi nga am loo yëg, inshallah nga am loo gis, bu soobee Rabbi nga am loo yëg. Dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee. Te dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee. Doomu ndey am nañ seen yóbbante, nanu gisee. Chez le khalife général Thierno Moule Sow Soundiata Keita, le roi des djinns. Aye, léegi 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 léegi.
Asalaamaaleykum mbokku internet, soppe yi ak téléspectateur yu TMS TV, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam. Waaye itam nuyoo bi ñu di ko jiital le xalif général, le PDG, borom laylatul xadri, borom weeru koor, waaye borom baax, waaye borom li nga xamante ni mooy social, li nga xamante ni nag moo fi xew, nga xamante ni premier jour koor ba tey ci 28e jour, Alaaji Thierno Moule Sow di def socialam, ñuy joxe li nga xamante ni mooy ndogu yi, mu joxe ko, waaye di ko joxe ak anam bu ànd ak organisation, anam bu set, anam bu sell. États-Unis, France, Angleterre, fu nekk nit ñi jóge fa ngir li nga fekkee li nga xam mooy addiya doole bi, fekkee fa li itam li nga xamante ni mooy laylatul xadri. Ci biir loolu nag dañuy jébbal kaddu gi may mu mën a si mi nga xamante ni dafa bàyyeekoo ba réew ca tugal, ca Espagne, ngir fekkee li nga xam mooy laylatul xadri bi, waaye itam daal di barkeelu si addiya doole.
Maa ngi nuyu mule mule yëpp ñu fi bokk ak ndey ak baay yëpp, maa leen nuyu. Di nuyu itam jébbal nuyoo spécial si sama sëriñ, sama wasila, sama lépp.
Nga xamante ni depuis boobu ba tey amul woon sens nga fekkee li nga xam mooy laylatul xadri bi, tey nga fekkee ko, waaye itam nga fekkee li nga xamante ne mooy addiya doole bi, nga ciy bay sa waar, lan nga yëg?
Du ma jooy nag, damay dëgërlu, du ma jooy. Addiya doole bi, Thierno xam na bu ma commencé liggéey ba ma opé sama après opération bi, juste dama pare liggéey rek ñëw. Man su ma amul nekk sama compte yëpp damay tegal Thierno, manipuler, gérer, bëgguma ci dara. Thierno man sama lépp laa ko jox. Deret bi moo tàng parce que ñëpp fi ñoo bokk ndey ak baay. Ku ma santiru rek dëgg woo man, loolu laa yëg.
Ngeen baal ma nag, man loolu laa yëg. Ku ma sentir rek man dëgg woo. Waaw.
Dañu fi gis benn miracle nga ñu ko doon wax, li nga xamante ni chaque jour ak miracle yi nga xam ne Alaaji Thierno Moule Sow da nga koy gis ci moom, liy firndeel wàlliwu bi mu doon, ngi firndeel que ni moom jamono bi ñu nekk, siècle bi ñu nekk, Yàlla moom moo koy yónni jox ko li nga xamante ne mooy kun. Kon nag ñu daal di dem nga pré nga wan mbokk ñi seetaan miracle bi nga xamante ni amati na fi ci kër Alaaji Thierno Moule Sow, ndax du ñu ne gulet, chaque jour mu daal di ñuy wan ay firnde ak ay tegtal ak ay leeral yuy wane ne il est unique.
Mi ngi nii alif bi, gis nga fu mu yem, alif baa nga nii, Allahu Muhammad, xoolal lu gisoo, xoolal nii Muhammad nee na nañ. Te am na yeneen yu nekk si biir, dama xool bu baax, am na yeneen yu nekk si biir, mais lii moo njëkk feeñ, lii nii Allahu Muhammad bi. Te lii man bu ma ñëwee sa ëllëg sa dama doon xool visité photo Thierno yëpp, li neewu ci woon. Kii après laylatul xadr bi la lii feeñ, lii nii après laylatul xadr dem mënu ma ko woon xool ndox dama coono, mais lii lu bees tàq la. Waaw, lu bees tàq la lii, te leneen a ngi ñëw. Thierno daal lu may wax rek mooy loolu, Thierno na mu wax kuy boppam. Waaw, na tëjoog man fii, mu war ma wax ma daal secret bu ko suñu borom jox, mu mosal ma si, mu leer la ma xam ne kan mooy Thierno. Parce que Thierno wanuñu boppam de, Thierno am na lu bari lu ñëw, am na lu bari man lu ma sentir. Waaw, nekk tarbiwu leen, ma ne day tarbiwu leen, xam ne ki ngeen xam, ki ngeen tig am nii, xamu leen ko de, nitu Yàlla dëgg la. Dee leen muuru, bàyyi mees bi, greffage beeg, poosé xef beeg, capp cappa bi, ah pour que àdduna ngeen teg fee jaamu kii Thierno mii. Wallahi àdduna, wallahi, wallahi jaamu rek Thierno, kuy ànd ak moom jeg nga suñu borom. Waaw, te soo lëm demee ay mbir da ngay so lor sa bopp, da ngay cëpp cëpp ba sonn, fooy mujjee sa robinet ñoo ne karab nga fay biddéew sax doo ko gisati, da ngay fay carrément furi poussière doo ko. Mais mu la mën a doon taalibe mu la mule rek, yow da ngay cher bu dëggu nag laa wax de, bu dëggu taalibe mu la mule bu dëggu laay laa affaire yi day ñëw, connexion bi day nekk direct lay doon, direct, doo tiit doo ragal, loo xalaat rek affaire yi egsi. Man sama kaana dafa spécial, man Thierno lu ma xalaat si moom mu am. Su ma toogee man jaaxle, su ma jàkkaarloo photo yi, photo yi nag du chaque jour, bari na ay photo sama biir kër, mais de photo bu nekk mooy wax par jour. Am na photo bii dafa am jour am, am na photo bii dafa am jour am, photo bu nekk ak ay mbiram. Dama ñëw taxaw tànk man Thierno neew ma bisimilah wala macha Allah, du ma buy sama buntu kër. Su ma ko déggee rek fajar boobu, ah sama journée ba nang, sama journée day neex. Voilà, xam nga loolu yombul, loolu il faut nga nekk xolal dem ba jeex tak tak, jël bii teg ko ne mi ngi nii. Soo ñaanal suñu borom mu nangul na nangul léegi nga gis jàmm rek nga si am. Te man dama joxe lépp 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 lépp. Waaw, merci beaucoup.
Ñu di ko jaajëfal moom Maymuna, waaye dañu gis ne xol lay waxee ci li nga xamante ni mooy miracle bi amati ba tey, li nga xam ne adduya doole bi mu ngi wëy ci kër Alaaji Thierno Moule Sow. Kon nag ma daal di jébbal kàddu gi kenn ci ñi nga xamante ne nii ñoo ngi fi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Tur bi ak sant bi.
Man tur bi Safiyatu Haydara, Safiyatu Haydara.
Safiyatu Haydara, fan nga jóge?
Man maa ngi jógee Gambie.
Gambie.
Waaw.
Yow yaa ngi soog a ñëw fii.
Waaw.
Tey bi ngay soog a ñëw fii nga xamante ne mooy kër Alaaji Thierno Moule Sow, lan nga yëg?
Ah, jàmm rek. Moo ñëwoon, sama yaram bi neexul, waaye bu ma eggee fii sax, alhamdulilah rabbil alamin, sant naa Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Dama gis ni fii kontaan naa, bégg naa bu baax. Waaw. Man fu ma gën a metti, sama biir bi wàccee sama ndig bi, ñëw ci sama dënn bi ak sama bopp bi. Waaw, loolu moo ma doon metti, daf ma doon sonnaloon ati at yi bëri ba dama ko doon faj ba sonn. Waaw, waaye bu ma duggee fii ba léegi, alhamdulilah rabbil alamin, sant naa Yàlla baax. Waaw, sant naa Yàlla bu baax, yëgatuma dara. Waaw, maa ngi ko sant, maa ngi ko gërëm. Waaw, ku baax la te ku laabir la te xol bi set na. Waaw, jërëjëf waay.
Ba tey addiya doole bi mu ngi wëy, xaaral ñu xoolaat ñeneen ñi nga xamante ne ni ñoo ngi ci kër gi di liggéey ci barke sëriñ bi. Salaamaaleykum.
Salaam.
Tur bi ak sant bi.
Man maa ngi tudd Lalla Sané, Casamance, Ziguinchor.
Casamance nga jóge. Yow kër Alaaji Thierno Moule Sow yaa ngi fii soog a teg sa tànk wala? Yaa ngi soog a ñëw fii?
Waaw, c'est la première fois ma fii ñëw, tey laa fi doog a ñëw. Waaw, damaa ñëwoon pour ñaan si ñaan, pour sàkku ñaan daal, waaw.
Bi nga fiy soog a ñëw, loo yëg?
Ah, alhamdulilah, maa ngi yëg sama yaram bi jàmm rek ak salaam. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, di ko ñaanal, di ñaanal sëriñ bi tamit jàmm ak salaam, mu yàgg fi te wér, mën a jàppale nit ñi yëpp. Waaw, képp ku fi ñëw, yal na li la fi tax a ñëw, yal na ko Yàlla defal jàmm. Waaw, loolu daal laa ci am.
Ba tey liggéey bi mu ngi woy fi nga xamante ne ni mooy ci café gi. Matar ak équipe am nekk ci di si bay seen waar ci premier jour ba 28e jour bi, lépp li nga xamante ne ni ngir ndogu kër Alaaji Thierno Moule Sow mu mën a yemb. Asalaamaaleykum Matar, ñu ngi lay nuyu. Matar, ñu fekk la ci fi nga xamante ne ni miin nañ ko, tàmm nañ ko di la fi fekk nga fi liggéey, di fi bay sa waar ci café gi, si kenkeliba bi ak fi li nga xamante ne ni mooy meew bi.
Ñu ngi lay ziar soxna Anta, di nuyu waa télé bi TMS TV, di ziare sëriñ bi Alaaji Thierno Moule Sow, kilifa gi, di ko bëgg bu baax a baax, di kontaanaat bu baax a baax si moom, di ñaanal madame Sow la reine, di ñaanal aussi Presse Moulé le futur roi, di ñaanal gorom yu tedd yooyu soxna Umu ak Sofi, di ñaanal ajaratu Mariama Kamara mu yàgg fi torop. Di wax ne waaw, nii la rek, weeru koor gi ba léegi nii la. Gis ngeen ni ko sëriñ bi doxalee, nii la ko bëggee, ñuy defar café gi, meew mi, dute bi, ndogu yi di wàcc, jaamu Yàlla yi ñëw di ndogu si. Toujours nii la rek. Moom lii lu mu miin la, lu mu tàmm la di ko def tamit, macha Allah. Ak taalibe yi ñoom Adama ak sama gaay yi mule mule yëpp rek ñoo ngi ci kawam, bu ñuy jàppee fii ñuy jàpp fee.
Dañu seetlu kër yu bëri bu ñu nee dañuy joxe ndogu, 10 jours yi la ñuy joxe arrêté, wala bu ñu commencé commencement bi di joxe lu bëri, bu ñu demee ba fin bi dañ koy wàññi, wala sax du ngeen ko. Waaye yéen il dafay mel ne li ngeen daan def ci xayma café gi chaque jour lim bi da ngeen koy gën di yokk.
Waaw, noonu la. Comme ni ma ko waxee woon rek laa koy waxee waat. Lépp loo xam ne daal buñ ko defee dina mën a satisfaire mbooloo bi nga xamante ne ñoo fiy ñëw di ndogu, ak jàkka yi ñuy yóbbu ak hôpital yi ñuy yóbbu, incha allahu rabbi noonu la ñuy def, parce que yëf yi tamit noonu la daal, amul bàyyi. Tubaarkàlla, chaque jour daal ñoo ngi ci kawam nii. Ñu xalaat ne daal buñ ko defee mu baax, noonu lañ koy defee ak ni ko sëriñ bi bëggee, ndax ñun moom ndigal rek la ñuy wéyee. Waaw, moom musuma dégg fu mu nee wàññi leen. Waaw, yokku leen rek laay dégg muy wax, te olof yi dañuy wax ne ku yokkul da ngaa wàññi, waaye Alaaj Thierno Moule Sow tubaarkàlla moom dafa yokk. Gis ngeen bërki démb cant gi ni mu demee fii ci laylatul xadar gi, mu wane fi karaama yu baree bari. Tubaarkàlla, ñu ngi koy santaat bu baax di ko ñaanal. Waaw, lii lu mu mën ren rek bu déwénee yàlla na mën lu ko ëpp, ndax sëriñ bi moom tànki kanam la am, amul tànki ginnaaw. Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf yéen ñi nga xamante ni yéen a ñu topp di ñu seetaan. Lii nag lañ leen doon jukkil ci li nga xamante ni mooy préparation ndogu bi kër Alaaji Thierno Moule Sow. Ngeen teg foofu seen baaxam ba ci kanam tuuti ñu daal di leen di wan li nga xamante ni moo nekk ca waañ ba.
I bala sege mantiña Ceerno Sow bala sege mantiña ke abala sege mantiña wo Mariamu donna sege mantiña abala sege mantiña koy Usumani wala sege mantiña alu bonya sira ka alu sodoni ne alu ka yanfa sorama nyetemi dondinde weleliti abala sege mantiña wo Ceerno Baga sege mantiña ke abala sege mantiña Ceerno Sow Baga sege mantiña abala sege mantiña Samaru Zenki bala sege mantiña sege o sege o sege alhamdulillahi arabili wo alamina alhamdulillahi rabili wo alamina ne sira Ceerno masopulo jiri fulaya men galo malala ne sira Mariamu den wa Ceerno ma Ceerno Ceerno.
Comme niñ leen ko junjee woon, li nga xamante ni mooy waañ ba nga xamante ni soxna Lalla moo ko téye ci loxo. Tey nag mu daal di ñuy daal di defaral li nga xamante ni mooy ay thon yu macha Allah, defal ñu pain chocolat ak aussi beurre. Lalla mi xamante moo téye waañ bi premier jour ba 28e jour, xàddiwul, noyyiwul, tàyyiwul, jooyul, waaye itam da koy def ak mbégte, di ko def ak sawarte. Soxna Lalla, ñu ngi lay nuyu.
Waaw soxna Anta, maa ngi lay fay, di la nuyu, di nuyu Kara, di nuyu kilifa kër gi, di ko jox wàccuwaayam, ka ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla bàyyi ko fi, bàyyi ko si kanamu njaboot gi, bàyyi ko ak mule mule taalibe mi. Waa, di ko ziyaare bu baax, di ko ñaanal Yàlla lu mu def ren Yàlla na ko mën déwén lu ko ëpp si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Tey lan nga préparé way jaamu Yàlla yi?
Waaw, tey dañoo defar thon, def mayonnaise ak chocolat ak beurre, moom lañ defar tey, waaw.
Chaque jour daal yaa ngi ciy si bay sa waar doo ko.
Waaw, ak Thierno moom dëgg Yàlla booy def dangay def ak xol. Waaw, xam nga looy def si loo bëgg moom boo koy def doo yëg coona, doo yëg lii asamaan na ngay defal ki nga xam ne moom bu la santoon liggéey àddina bi sax soo koy def doo ko yëg. Dëgg Yàlla aw ma si benn coona wala benn lii, kontaan si sax kay laa def waaw.
Jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal, jërëjëf. Ñu di ko jaajëfal moom soxna Lalla mi nga xam te mooy téye waañ bi. Lii nag lañ leen doon jukkil ci préparation ndogu bi ci 28e jour bi kër Alaaji Thierno Moule Sow. Ngeen teg foofu seen baaxam ba ci kanam tuuti ñu daal di leen wan li nga xam mooy ndogu kër Alaaji Thierno Moule Sow, ndogu Moule Moule yi ci kanam incha allah.
Te dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal war naa ñoo gisee te dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal war naa ñoo.
Lu tax mu raw leen? Lu tax mu raw leen? Allah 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 Allah. Lu tax mu mën lii? Lu tax mu mën lii? Allah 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 Allah. Moo tax mu raw leen, moom moo tax mu raw leen. Thierno Moule raw na leen ndax Allah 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 Allah. Moom moo tax mu am lii, moo tax mu mel nii. Allah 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 Allah. Bëgg la de neex na, xam la de neex na lool. Sow yaay borom jinne yee, bëgg la de neex na. Thierno Moule Sow xam la de neex na. Waaw, Thierno Moule Sow yaay borom bëgg la dafa neex. Sopp ko dafa neex. Thierno Moule làqu raw. Thierno Moule làqu raw. Yaa jubóog sa borom ba loo wax Yàlla ni waaw, loo def Yàlla ni waaw. Mooy borom kiti saaya bolo yaa saaya, yaay borom jinne yee, bëgg laa den Thierno Moule Sow xam laa de neex na lool. Neex sopp ko dafa neex, gëm ko daa gën a wóor. Thierno Moule làqu raw. Thierno yaay làqu raw. Yaa jubóog sa borom ba loo wax Yàlla ni waaw, loo def Yàlla ni waaw. Yaay borom kiti saaya o yaa saaya, yaay borom jinne yee, bëgg laa de neex na. Thierno Moule Sow xam laa de neex na lool. Thierno Moule Sow yaay borom jinne yee, moo yilif jinne yee.
Na mu lay làqu raw. Xam gëm ko sax dafa neex. Gëm ko daa gën a wóor. Cerno Moulay làqu raw. Yaa jubóog sa borom. Ba loo wax Yàlla ni waaw. Loo def Yàlla ni waaw. Yaay borom ki saaya. Yaa saaya. Moulay Sow.
Yaay borom jinne yee.
Bëgg ko dafa neex lool.
Thierno Moulay Sow.
Sopp ko dafa neex.
Thierno Moulay Sow.
Gëm na wóor.
Thierno Moulay Sow.
Cerno Moulay làqu raw.
Thierno Moulay Sow.
Cerno yaay làqu raw.
Thierno Moulay Sow.
Yaa jubóog sa borom. Ba loo wax Yàlla ni waaw. Loo def Yàlla ni waaw. Yaay borom kiti saaya. Bolo yaa saaya. Yaay borom jinne yee. Bëgg laa de neex na. Cerno Moulay Sow.
Xam laa de neex na lool. Thierno Moulay Sow. Yaay borom jinne yee.
Moo yilif jinne yee. Cerno yilif jinne yee. Sa borom. Ba loo wax Yàlla ni waaw. Loo def ni waaw. Borom kiti saaya. Bolo yaa saaya.
Yaay borom jinne yee.
Bëgg laa de neex. Cerno Moulay Sow.
Xam laa de neex na lool.
Cerno Moulay Sow.
Yaay borom jinne yee.
Bëgg ko dafa neex. Cerno Moulay Sow. Sopp ko dafa neex.
Thierno Moulay Sow.
Gëm ko daa gën a wóor.
Thierno Moulay Sow.
Cerno mooy làqu raw.
Thierno Moulay Sow.
Cerno Moulay làqu raw.
Thierno Moulay Sow.
Yaa jubóog sa borom.
Thierno Moulay Sow.
Ba loo wax Yàlla ni waaw. Loo def Yàlla ni waaw. Mooy borom kiti saaya. Yaa saaya.
Yaay borom jinne yee.
Bëgg laa de neex na. Cerno Moulay Sow.
Xam laa de neex na
lool. Cerno Moulay Sow.
Yaay borom jinne yee.
Bëgg ko dafa neex.
Thierno Moulay Sow.
Sopp ko dafa neex. Gëm ko daa gën a wóor. Cerno Moulay làqu raw. Cerno yaay làqu raw.
Thierno Moulay Sow.
Yaa jubóog sa borom.
Thierno Moulay Sow.
Ba loo wax Yàlla ni waaw. Loo def Yàlla ni waaw. Mooy borom kiti saaya. Bolo yaa saaya.
Yaay borom jinne yee. Bëgg laa de neex na.
Cerno Moulay Sow.
Xam laa de neex na lool. Thierno Moulay Sow. Yaay borom jinne yee.
Waaw waaw, jërëjëf Thierno Moulay Sow.
Te dëgg dëgg war naa ñoo gisee. Gone Sénégal war naa ñoo gisee. Te dëgg dëgg war naa ñoo gisee. Gone Sénégal war naa ñoo gisee. Doomu ndey am nañ seen yóbbante nanu gisee. Chez le khalife général Thierno Moule Sow Soundiata Keita, le roi des djinns. Aye, léegi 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 léegi.
Mbokk téléspectateurs yi ak yéen ñi taamu la TMS TV, comme ni ngeen ko gisee que Alaaji Thierno Moule Sow ci li nga xamante ni mooy ndogu li, ñoo ngi nii nag di ko yóbbu fi nga xamante ni mooy jàkkali nga xamante ni Diop Moule moo ko daal di moo koy organiser. Diop Moule ak équipe am war a defar ndogu bi nga xamante ni dañ koy yóbbu si jàkka bi. Itam ñoom nag c'est pas bi nga xamante ni ba koor gi texoo ba tey Diop ak équipe am ñoo ngi fa, waaye itam Moule Moule yi ñoo ngi fi nga xamante ni fi ñuy la ñuy defaree ndogu bi, di ko jox jaamu Yàlla yi nekk ci kaw tali bi, di ko jox boxom jàkka yi, waaye itam di ko jox ñi nga Te ni dañoo am seeni famille te wala jamono neexul, ñu daal di ñëw fii ak seen famille entière, daal di ndogg ba suur, après daal di dem. Ñu jox leen ko nag ci anam bu ànd ak yar, ci anam bu civilisé, ci anam bu am teggin. Ñu ngi nii mule mule yi nag daal di defaru ba baax, takk seeni gants, ànd ak civilisation, di joxe li nga xamante ne nii mooy ndogu bi kër Alaaji Thierno Moule Sow. Àdduna wërngal képp nag fii la ñu taamu di ndogoo, ndax ndogu bu neex bi nga xamante ne nii moo fi am, li nga xamante ne nii ndogu bu baax moo fi am, li nga xamante ne nii ndogu bu am hygiène aussi moo fi am kër Alaaji Thierno Moule Sow. Ci premier jour ba si 28e jour, dara soppeekuwul, dara changé wul, dara changé wul. Ñëpp a ngi fi di joxe li nga xam mooy ndogu bi. Sëñ bi nag nekk fi, waaye Alaaji Alseyni Silla mu ngi fi ak équipe am, ñuy joxe li nga xamante ni mooy ndogu bi, di ko jox si ndogu bu am hygiène, waaye itam di ko joxe joxen bu civilisé. Alseyni ngi nii takk ay gaam, waaw, di takk ay gaam ngir mën a joxe. Ñoo ngi ne leen nag yi nga xamante ne nii nag moom Diop moo ko war a yóbbu léegi, war ko yóbbu fi nga xamante ne nii mooy jàkka yi. Ñëpp daal di fay ndogu. Jàkka yi moom taamu nañ ko, heure bu waxtu bi jotee ñi nekk ci jàkka yi sax dañuy xaar, dañuy xam ne fii Alaaji Thierno Moule Sow war na fee indi li nga xamante ne nii mooy ndogu bi, teg ko ci loxo Diop, ndax moom Alaaji Thierno Moule Sow dara ñoru ko lu dul Yàlla, dara ñoru ko lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax jàkka këram la. Ndax boo gisee fii kër gi mu nekk, clinique bi Daarulaay la ko tuddee, mooy kër Yàlla. Kooko xamante ne nii nag fi fépp kër Yàlla la ko tuddee. Donc lépp lu muy def it kër Yàlla lay jiital, lu baax lépp lu muy def ci Yàlla la ko teg, lépp lu muy joxe aussi si Yàlla la ko teg, ci hygiène la ko teg, ci gëm ko ak def lu baax rek la ko teg. Waaye itam ñi nga xam mooy mule mule yi dañoo bëgg dëgg, sopp ki nga xamante ni moom mooy Alaaji Thierno Moule Sow.
I bala sege mantiɲa, Ceerno Sow bala sege mantiɲa ke. A bala sege mantiɲa wo, Mariyamu donna sege mantiɲa. A bala sege mantiɲa koyi, Usumani wala sege mantiɲa. Alu bonya sira ka alu sodoni ne alu ka yanfa sorama ɲetemi dondinde weleliti. A bala sege mantiɲa wo, Ceerno baga sege mantiɲa ke. A bala sege mantiɲa, Ceerno Sow baga sege mantiɲa. A bala sege mantiɲa, Samaru Zinki bala sege mantiɲa. Sege o, sege o, sege. Alihamudulilayi, arabili wo alamina. Alihamudulilayi, arabili wo alamina. Ne sira Ceerno ma Sopulo Jeri. Fulaya men galo malala. Ne sira Mariyamu den wa Ceerno ma Ceerno, Ceerno, Ceerno wo Sopulo Jeri. Fulaya men galo malayla. Mariyamu la sege mantiɲa. A fali hamudulilayi, arabili wo alamina. Baraka bili na ye, inale, inale. Sibini tabunga, sibingana ni tabunga. Mariyamu Janke Sibo, i la sege le ɲayira. Mahamadu Kamara wololala, a n'a la sege lu mantiɲa. Tabunga na Kamara, ɲɛgɛnba faran Kamara, sibingana Kamara, tabunga. Kami tegera sagolema, kami manuna kurabo. Kami tegera wuladala, kami manuna kurabo. Beɲe kese kelen de ye kama ɲaso, suwa ye kama ɲama suɲɛ. Ne sira morini kalalema. Ceerno Sopulo Jeri, a n'a la sege lu mantiɲa de. Alihamudulilayi. Arabili wo alamina. N sira fula men ma, ne sira fula cɛ men ma, fulaya lu mantiɲɛ bolo la. Ne sira fula cɛ men ma, fulaya mantiɲɛ bolo la. N sira Mariyamu Kamara la, Ceerno ma Sopulo Jeri.
Mahamadou Aliou Camara la Ceerno, Mahamadou Camara la Ceerno, Mahamadou Aliou Sow le wolola la, Mahamadou Saliou Sow modengo, Labo Ardo Jeeri Mamaringo, Omar Bala Mamaringo, Mahamadou Bala Mamaringo, Koli Tengele Mamaringo, Mima Tengela Mamaren Sirama, Fulaya ngalo malala, Princesse Sofa o kutila, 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 tife moxo la, tila jeli fanana, Ousmane Samarusi be yoro jan bala de. Ne sira Usumani mema. Usumani doke be kene kan, Jalo ani Jagite. Siriba ni Sankare Bari, Mari Hera ni Mari Malado Bonso, Fulaya ngalo manlalu la, si pullo juuti, pullo ya bonnani, si pullo rabidi, pullo ya bonnani, si pullo mawni, pullo ya bonnani, si pullo wasi heɓde gandal, fulayalu du nandala, alu malo fulayalu mantiɲa bolo, a fo Ousmane Samarusi ye, kala foli be n bolo a tɛ ban de. Ni si mbora, mbora no mani man fili de, maɲina, maɲina, ne sira jaralu makuluba kari.
Waxtu bi jot na, mbooloo bi yëpp ñu ngi ñëw utal si fi nga xamante ni mooy kër Alaaji Thierno Moule Sow ngir daal di jëm li nga xamante ni mooy seen ndogu, parce que nag dafa neex nga woor ba heure dog jot, ñu ñëw daal di lay jox li nga xamante ni mooy ay ndogu. Waaye itam duñ la jox ay ndogu yoo xamante ni ndogu yu bon la, waaye ndogu yu baax lañ lay jox, ndogu yu neex, ndogu yi nga xamante ni boo demoon sa kër toog, yu mel noonu ngay ndogoo, waaye it boo ñëwee fii bu ko raw ngay ndogoo, bu baax, bu neex, ñu nga nekk, ñu daal di lay accueillir, waaye itam nga nekk comme nga mel ne yaa ngi nekk sa kër di ndogu, ndogu bu baax, bu ndogu ba suur, ba gis li nga xamante ne ni mooy sa bopp, nga soog a dem. Ñëpp nag dañoo daal di jël kër gi def ko seen bërëbu ndogukaay ak ndogukaay. Bu heure bi jotee ak foo mën a nekk, da ngay daw njëkkante ngir fekkee ndogu kër Alaaji Thierno Moule Sow. Waaye itam waa ñi nga xam ne ñoo nekk ci oto yi, ñoom moom bu ñuy egsee ba kër Alaaji Thierno Moule Sow, kenn du leen wax taxawal, dañuy droité jël seen ndogu ba suur soog a daal di dem, parce que tàmm nañ ko, xam nañ ko, miin nañ ko, xam nañu social bi muy def, xam nañu kër gi, ndogu bi nga xamante ni am na fi, am nañ daal kër gi, bu fa fi xasee ba dugg dara du manqué. Soo xiifee di nga ndogu, boo maxee di nga naan, dinañ la ko joxit ci anam bu ànd ak civilisation, anam bu ànd ak yar, nga daal di jël ndogu ba suur dem sa yoon. Ndax heure bii sax boo xoolee da ngay gis dafay mel ne fii dafay am benn embouteillage, parce que oto yëpp dañuy gaare, dañuy ñëw fii tax droité jël seen ndogu ba pare soo ko dem ñibbi. Lii nag Alaaji Thierno Moule Sow rek moo koy def. Alaaji Thierno Moule Sow donc kase képp mooy commencé koor di joxe ndogu premier jour ba 28e jour, ba 29e ba jour bi, ba wala ba ca 30, bu dee 30 jours la ñuy woor, ba 30e jour bi yëpp, te ndogu bu baax lay joxe premier jour ba 30e jour, dara du changé, lépp mu ngi fi. Nga ndogu ndogu bu neex, bu ànd ak cet, bu ànd ak hygiène, ñu daal di la koy jox, waaye itam jox la ko ci anam bu macha Allah. Kër Alaaji Thierno Moule Sow kase dong képp la am.
Waate jinne aye léegi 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 léegi. Xoolal, xoolal lii ndax jaadu na. Xoolal, xoolal lii ndax jaadu na. Dama jékki-jékki sama bopp metti, looy metti, sama tànk metti, testan yi metti. Xoolal, xoolal lii ndax jaadu na. Danga jaale jaale mu metti metti nga bugg a wér. Waaw, maa bugg a wér, man mii maa bugg a wér. Teloo danga jaaxle jaaxle mu metti metti nga bugg a wér. Waaw, maa bugg a wér, man mii maa bugg a wér. Teloo kon topp ma, waaxul topp ma, ma yóbbu la ci doomu soxna Mariama Kamara Cerno Moule Sow. Léegi léegi nga am loo gis, léegi léegi nga am loo yëg, inshallah nga am loo gis, bu soobee Rabbi nga am loo yëg. Dëgg dëgg war naa ñoo gisee.
Sénégal war naa ñoo gisee ca dëgg-dëgg, war naa ñoo gisee. Gone Sénégal war naa ñoo gisee. Doomu ndey am nañ seen yóbbante, nanu gisee. Chez le khalife général Thierno Moule Sow Soundiata Keita, le roi des jinne. Aye, léegi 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 léegi. Est-ce que wér naa? Yaa ngi may seen, wér naa. Allahu akbar, wér naa, wér naa. Yaa ngi may seen, wér naa. Allahu akbar, wér naa. Yaa ngi may seen, wér naa. Est-ce que wér naa? Ana renti kam mi selli, ana renti kam mi selli, ana renti kam mi selli. Allahu akbar, wér naa. Ye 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 ye, Allah yow ɓeyda. Ye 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 ye, Allah yow ɓeyda. Ye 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 ye, Allah yow ɓeyda. Consulte-moi, voyons, je suis guéri. Consulte-moi, voyons, je suis guéri. Dëgg dëgg war naa ñoo gisee. Gone Sénégal war naa ñoo gisee. Te dëgg dëgg war naa ñoo gisee. Gone Sénégal war naa ñoo gisee.
Diop Moule mu ngi nii nag ca liggéey ba, aji secrétaire hors pair nga xamante ni à chaque fois mu ngi ca appel ya di répondre, mu ngi ci li nga xamante ni mooy message yi, waaye itam bu liggéey bi jotee da ciy jaayante def addiya doole, ndax barke moom la ñëpp di wut. Waaye daal li nga xamante ni mooy kër Alaaji Thierno Moule Sow, lii fii rek la am, parce que tu vois que oto yëpp ak li nga xamante ni mooy àdduna wërngal këpp, ñëpp a xam socialam. Bu ñu ñëwee jarul sax, du jar sax ñi nga xamante ne mooy mule yi nga xam ñooy servir ndogu bi naan leen taxawal, mais ñoom ñoo fi miin, ñoom ñoo fi tànn, ñoom ñoo fi xam. De ce fait dañuy ñëw daal di droité. Bu ñu droité, ku nekk daal di jël li nga xamante ni mooy sa ndogu, nga ndogu ba suur, ñu daal di lay jox ndox nga naan ba màndi, nga daal di wutali. Waaye El Hadji Thierno Moule Sow nag, ginnaaw social bi nga xamante ni mu ngi koy def, nee na soxlawu ci sax merci, soxlawu ku koy wax jaajëf, parce que daf koy def ngir Yàlla, daf koy def ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daf koy def ngir ki nga xamante ni mooy soppeem, parce que ku ko xam xam ko dimension ak cofeel ak mbëggeel bi nga xamante ni am na ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Le roi des jinne aye, léegi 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 léegi. Est-ce que wér naa? Yaa ngi may seen, wér naa. Allahu akbar, wér naa, wér naa. Yaa ngi may seen, wér naa. Allahu akbar, wér naa. Yaa ngi may seen, wér naa. Est-ce que wér naa? Ana renti kam mi selli, ana renti kam mi selli, ana renti kam mi selli. Allahu akbar, wér naa. Ye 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 ye, Allah yow ɓeyda. Ye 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 ye, Allah yow ɓeyda. Ye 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 ye, Allah yow ɓeyda. Consulte-moi, voyons, je suis guéri. Consulte-moi, voyons, je suis guéri. Dëgg dëgg war naa ñoo gisee. Gone Sénégal war naa ñoo gisee. Te dëgg dëgg war naa ñoo gisee. Gone Sénégal war naa ñoo gisee. Doomu ndey Am nañ seen yóbbante nanu gisee chez le khalife général Thierno Moule Sow Soundiata Keita, le roi des djinns. Aye, léegi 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 léegi.
I bala sege mantiɲa Ceerno Sow bala sege mantiɲa ke a bala sege mantiɲa wo Mariamu dunna.
Lii nag kër Alaaji Thierno Moule Sow rek la am ci joxe ndogu bi. Tu vois que li nga xamante ne ni mooy bus yi nga xamante ne dafay def nombre bu am solo ci ay personnes, waaye bus bu ñëw da ngay gis nga droite ñu nekk ca bus ba yëpp, ñu jox leen sachet, jox leen lekk, jox leen lépp ba dara du fi manqué. C'est-à-dire que non, c'est-à-dire que Alaaji Thierno Moule Sow li muy jox dafa bëri, limité wu ko si ay nit kase kase kase, ndax koo xamante ne ni ay bus sax dañuy taxaw à plus de 30 personnes nekk fa, ñu joxe bus yooyu yëpp ak nit ñi ak jàkka yi ak jumaa yi. Donc ci xayma doo xam daal ñaata ndogu la réserver pour way jaamu Yàlla yi. Da ngay wax ne fii àdduna képp ku mën a ñëw, soo ñëwee ba di nga fa fekk ndogu, di nga fi fekk lu neex, di nga fi fekk lu baax ci lu bëri tak teex tamit a bëri. Kii daal mooy le miracle du siècle, kii daal mooy l'instituteur du siècle, kii daal mooy boo kun fayakun, kii daal moom daal moom kase moom dong ah moo mën di joxe, te joxe bi muy joxe daf koy def ak xol, parce que Yàlla buy yónni dafay yónni nit koo xamante ni dafay tabe, te tabe googu nag mu ngi ci Sëriñ Alaaji Thierno Moule Sow, borom laylatul xadr, borom weeru koor, l'instituteur de tous les instituteurs, ki nga xamante ni nee naa la yemul kase ci faj nit ñi, waaye dafay gindi nit ñi, dafay jàngal nit ñi, dafay yar nit ñi, ndax képp ki nga xamante ni njabootam la, boo ko xoolee rek da ngay xam ne kii njabootam la, ndax yar bi ak li nga xamante ni def na ko ci ñoom ak dëggu gi. Kooku mooy le miracle du siècle.
Te dëgg-dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee. Te dëgg-dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee doomu ndey.
Diop Moule, bi weeru koor bi teroo ba tey gis nañ la yaa ngi ci jumaa yi, yaa ngi ci jàkka yi, yaa ngi ci organisation bi, yaa ngi ci lépp, waaye ëllëg koor gi war a dem, koor gi nekk ci tàggoo, nga nekkoon ci nag ci ndigalu Alaaji Thierno Moule Sow di ci bay sa waar, wonku woo xaddi woo, à chaque fois ñaa ngi ci liggéey bi di ci bay sa waar, Diop.
Waaw, dama naan salaamaaleykum Anta, di la nuyu, macha Allah, di nuyu sëriñ bi muy kilifa gi Thierno Moule, di ko ñaanal jàmm, macha Allah, di ko masawu coono, rawatina si bés bi leeru xarit bi nga xam ne jóge nañ si, macha Allah, di nuyu sëñ Baara, macha Allah, ñu ngi lay siyaar di la béggee bu baax a baax. Anta, di rafetlu question yi ñu laaj bu baax, di sawar di si wax, macha Allah. Boo xoolee bi koor gi commencé ba léegi ñu ngi si liggéey Yàlla bi, macha Allah, ànd ak ki nga xam ne mooy Thierno Moule, macha Allah, mu génne alal ju bëri, ah macha Allah, yabal ñu nag si liggéey Yàlla bi, ñu jël mburu yeeg ndog yeeg lépp lu war a dem loo xam nit yelloo na ko, ñu koy dox, ñu koy jox doomu aadama yi, macha Allah, ñu koy jëfandikoo. Dañ ko si sant, di ko ñaan balaa déwén ren li mu joxe ren mu gën a yokk, macha Allah. Anta, di am contentement bu baax a baax a baax. Boo xoolee koor gi ñu ngi si njeexital bi, macha Allah, waaye nag day ñaanal ñi nga xam ne, macha Allah, ñoo nekkul ci kër gi di liggéey, muy taalibeek ak képp koo xam ne am nga yéene, macha Allah, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla, macha Allah, defaral lu kawe sa njort, macha Allah, Anta.
Diop, ñu lay jaajëfal, ndax tamit gis nañu ne même ci yemuloo kese ci sécurité bi, mais lépp lu nga xamante ne sëñ bi oote na yaa ngi ca.
Waaw Anta, boo xoolee la ñun dañoo bokk ci kër Thierno Moule, macha Allah, ku ñu xam ràññee ñu xam kan mooy Diop, macha Allah, su ëtt Thierno Moule la ñu xamee. Moo tax c'est normal ñu joxe lépp loo xam ne mun nañ ko.
Waaw, man Thierno Moule, lépp loo xam ne lu ma deful ci bésam rek dama koo mënul wala dama koo amul, macha Allah. Moo waral lu mu xewle ak lépp loo xam ne teg na si tànkam, dama si xotteeku ba jeex tak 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 tak, macha Allah. Parce que dama koy wax chaque jour, nee naa liggéey boole dañu léegi boo xool léegi su ma mag la, xam nga, macha Allah. Yàlla def nañ bu ñu dalee liggéey ba léegi mu wan ñu lu rafet, wan ñu lu baax, wan ñu loo xam ne macha Allah lu kawe suñu njort la, macha Allah. Ñun tamit dañ koy mën a xam nga delloo lu ñu wan rek, macha Allah. Moo tax affaire yi demee noonu, lépp lu Thierno xewle ñu dox si wax si lu ñu si mën ñu daal di koy def, macha Allah. Kon nag boo xoolee koor gi mu ngi jeex, Anta, ñu ngi baalu ñëpp ak dafa sew. Képp koo xam ne def nañ loo xam ne lu sew la ak lépp lu mu mën a doon, ñu ngi lay baalu ak. Yéen ñuy comprendre rek, parce que organiser ku yor organisation moo demee te wàllu sécurité tamit moo demee noonu. Képp koo xam ne Diop def na la loo xam ne rek, macha Allah, lu loo xam ne metti na la wala dara rek, ñu ngi lay baalu ak, macha Allah. Anta, di la baalu àq, di baalu, macha Allah, ki nga xam ne sëñ Baba, macha Allah, di baalu ñëpp ak waa kër gi, waa TMS, ñëpp ñëpp ñu ñuy seetaan, macha Allah. Képp koo xam ne Diop def na lu metti rek, maa lay baalu ak, di baalu ak sëriñ bi, macha Allah, di baalu ak waa këram, rawatina madame Sow ak ki ko xam ne mooy suñu yaay Mariama Camara, soxna Umu, gaa yëpp ñu ngi leen di baalu ak, macha Allah, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal tawfeex, Anta, macha Allah.
Alseyni Silla, ñu ngi lay nuyu comme chaque jour bu fi sëñ bi nekkee ak bu fi utee ici, dañuy gis ne yéen a ngi bay seen waar, yéen a ngi joxe ndogu premier jour ba tey ci 28e jour am bi. Loolu nga xam ne kër Alaaji Thierno Moule Sow rek la am, ndax chaque jour lim bi ngeen daan def début bi wàññiwu leen ko, da ngeen di yokk mais du ngeen wàññi. Chaque jour cofeel gi ngeen amoon ci liggéey bi wàññiwu leen ko, da ngeen koy yokk. Chaque jour mbégte bi ngeen di def pour liggéeyal Alaaji Thierno Moule Sow wàññiwu leen ko, da ngeen koy yokk, Alseyni.
Waaw, jërëjëf Soxna Anta. Maa ngi ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu yëpp di jiite nuyoo bi noonu suñu sëriñ, suñu wasila, El Hadj Thierno Moule Sow, le roi de la médecine traditionnelle du monde, le king of the king, le maréchal, borom butu Allah Muhammadu, borom baatu baatin, borom kun fayakun, borom samsu samaru si buuru jinnay. Di nuyu la princesse Madame Sow, la reine, di ko ziar bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu prince Moulé, le futur des rois, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm, gudd fan bu ànd ak wér bu yaram. Yàlla Yàlla romb génération yëpp si barke Yàlla ak yeneen bi ak ñett Thierno Moule Sow. Di nuyu Ajaratu Mariama Camara, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu Soxna Ummi, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu jinna yëpp, di nuyu personnel bi, macha Allah. Di nuyu association Darou Laye, association Thierno Moule Family Darou Laye pour le développement et l'entraide nationale. Di ko dalee si vice président Mbo suuf, surtout membre yi nga xamante vraiment maa ngi ak ñoom si ndogu Moule bi. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, macha Allah. Vraiment di sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu association Thierno Moule Family Darou Laye bu international, di ko dalee si président bi Ousmane Samsi Samarousi, membre yi fi nekk yëpp, boo bàyyi ma si kenn. Di nuyu aussi association Sénégal bi Moule, di ko dalee si présidente bi Soxna Mariatou Mané boo suuf, macha Allah. Maa ngi laaj waa Gambie, délégation yi nga xamante jógoon nañ fi ñëw si Laylatul Qadr bi, ndaa yegg si nañ si jàmm. Vraiment kontaan nañ bu baax a baax, macha Allah. Yàlla Yàlla dëgëral seen taxawaay bi, Yàlla sàmm leen, aar leen, musal leen si seytaane, macha Allah. Waa di ñaanal aussi waa Darou Laye international bu nga xamante vraiment ñoom tam ñëwoon nañ fi jour Laylatul Qadr bi, joxoon nañ fi sukkar koor lu am doole noonu, macha Allah, valeur de 10 millions francs CFA, macha Allah, ak iPhone 13 2, macha Allah. Vraiment ñëw nañ ko fi jébbal ko sëriñ bi. Saa bu nekk noonu si loolu lañ dëkkee ak sëriñ bi, ndax sëriñ bi mu ngi leen di jàppale bu baax a baax si zahir ak si baatin. Saa bu ñu jàkkee ñu jàkkale, suñu woowee sëriñ bi, si ne sëriñ bi dinañ ñëw jàppal leen, macha Allah. Moo tax association bi dañ ko fondé ak baatin, dañ koy fondé ak xam-xam, macha Allah. Vraiment jinna yi dañ koy encouragé, macha Allah. Association bu am jàmm la. C'est le seul association bu nga xamante vraiment da nga ñëw dugg rek, macha Allah, nga am ay jafe-jafe, sa jafe-jafe yëpp wàññeeku, wala nga dugg rek ci biir association bi sa lépp ubbeeku, wala nga dugg rek si association bi, macha Allah, vraiment nga nekk direct yëpp, macha Allah. Loolu yëpp ñu ngi ci biir association bi, ndax Yàlla ak yeneen bi moo fi nekk, te loolu kese lañ fi wax ci biir association bi. Kon association Thierno Moule Sow am na njëriñ bu baax a baax, macha Allah. Moo tax taalibe ñu ngi riir di fu ne instant ni bugg dugg si association bi, ndax njëriñ lu fi nekk, macha Allah. C'est le première histoire du monde. Soo duggee rek ci biir association, bu dee dafa am lu nekk sa yaram, macha Allah, si saa si da nga yëg ne vraiment dafa am lu nekk sa yaram te bokkul ak yow, macha Allah. Rawatina sax nga dugg rek, macha Allah, bu dee dafa am ay jinne yi nga xamante mu ngi sa yaram, macha Allah, boobaa dañuy daw abal la, ndax lu fi nekk la, macha Allah, Yàlla ak yeneen bi ak xam-xam bu sell, macha Allah. Vraiment di sant suñu sëriñ bu baax a baax, parce que mënuñu ko fay, macha Allah. Gis nga ne waa Daaru Laay national aussi ñoom tam ñëw nañ vraiment bokk si Laylatul Qadr bi. Saa bu nekk saa ñoom ñu ngi fii si kër gi, macha Allah, di jàpp si liggéey adiya doole bi, macha Allah. Ñun tam Yàlla defal nañu, macha Allah, sutura, ñu ñëw indil ko 1 million, macha Allah, ziyaare ko, ziyaare ko.
Macha Allah, taalibe yi nga xamante aussi vraiment si son nañ, am na ñi nga xamante valeur de 500 et quelques mille. Boobu tam jébbal nañ ko sëriñ bi. Soo ko calculé tout day nekk 1 million 500. Kon loolu yëpp sëriñ bi moo ko liggéey, moom moo ko jar, macha Allah. Daal lépp Yàlla ak yeneen bi la. Jërëjëf. Vraiment di kontaan bu baax na. Tey noonu yaakaar naa ne suba rek mooy des. Suba sax day am ñi nga xamante dañuy julli, mais incha Allah suba dinañ joxe ndoggu. Vraiment maa ngi remercier aussi su mbokku taalibe yi nga xamante vraiment bàyyoon nañ seen lépp, macha Allah, jóge boo fale si Ndar, ñi jóge Saint-Louis, macha Allah, ñi jóge boo Casamance ñëw fii si Adiya Doole bi. Ñu ngi fii si kër bi saa bu nekk vraiment jàpp si liggéey bi. Ñu ngi waaj a tàggatoo nag, macha Allah. Xam naa ne ñoom suba dinañ dem incha Allah. Tey sëriñ bi dafa amoon empêchement, loolu moo tax mënu ñëw, mais incha Allah si kanam tuuti sëriñ bi dina ñëw, macha Allah, tàggatoo ak ñoom, macha Allah, ñaanal leen incha Allah ñu doog a dem. Ñoom tam ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Nu mel ni Yatma Ñang, macha Allah, gis ngeen ne moom dafa jóge woon boo fale si Ndar ñëw fii, macha Allah. Nu mel ni Ahmed Galasso, moom tam jóge woon boo fale si Ndar ñëw fii vraiment si Adiya Doole bi. Nu mel ni Soxna Mariam Bassène aussi vraiment moom tam jóge boo Casamance ñëw si Adiya Doole bi. Nu mel ni Soxna Maymuna Diallo, macha Allah, jóge boo Casamance ñëw si Adiya Doole bi. Nu mel ni Nani Mba Fall aussi jóge boo Casamance ñëw si Adiya Doole bi. Ak ñu Soxna Nogoy Diop, macha Allah, jóge boo Louga, macha Allah, ak taalibe yi nga xamante dañ doon faral di ñëw fii, macha Allah, def déplacement, dérangement, jóge Thiès, partout si réseau yi, si sous réseau yi, ngir liggéey Alaaji Thierno Moule Sow, ngir bëgg liñ bëgg sëriñ bi, macha Allah, ngir li nga xamante vraiment sëriñ bi mu ngi koy def si Yàlla ak yenente bi. Loolu kese moo tax ñi vraiment ñi sopp sëriñ bi, bëgg ko, gomu ko, macha Allah, topp si ndigalam, lépp lu muy tere mu bàyyi, lépp lu ñu digal ñu def ko, macha Allah. Kon maa ngi sant yëpp, di ñaanal yëpp jàmm, macha Allah. Vraiment di remercier aussi yéen journalistes yi, seen participation ak caméraman yi yëpp, vraiment yéen tànk seen taxawaay bi rafet na, bàyyi ñu fàtte ñu leen, macha Allah, jërëjëf.
Tari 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 doomu gaynde njaay ji masalibana Afrika naa leen woyal jàmbar jeey muy Ceerno Moulay Sow. Bilaalay maamam, Bilaal mi topp doon Seydina Muhammad muy maam. Bilaal mi daan noddal Rasulillah muy maamam, tu Omar goreeloon ko. Bilaal jur lawlo, lawlo jur lata kalabi, lata kalabi moo jur dumal kalabi, dumal kalabi laylatul kalabi.